Maaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Matar Mbaye, ñi gën maa xam ci turu Papis Lepti. Donc tey dama ñëw ànd ak sama ñaari paay. À gauche, vous avez le chef de village, à droite, vous avez un notable du village, Grand Ndiaye. Donc dama leen di bàyyi ñi présenté wu avant ñuy dugg ci waxtaan bi.
Waaw, sëriñ bi, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp, di la sant en tant que journaliste. Man maa ngi tudd Mamadou Ndiaye, chef de village de Boucotte Olof. Je suis nommé chef de village 1990 jusqu'à nos jours. Waaw, maa ngi ciy sant bu baax, di sant Yàlla, di sant waa dëkk bi. Métti na waaye sant Yàlla, tabarkalla, jërëjëf.
Donc dégg nañ présentation chef de village bi. Léegi bàyyi ma jox leen kii tamit mu présenté wu.
Bismillah, bismillah rahmaani rahim, seytaani rajim. Asalaamaaleykum suma mbokk yi ñi fi ne ak suma journaliste bi ku fi ne, xam ne Yàlla moo ko indi tey ba Boucotte, mu ñëw jàkkal ak suma dëkk bi. May nuyu ñëpp, nuyu suma dëkk bi ak suma parents ak suma papa mi toog, mooy chef de village bi. Maa ngi sant bu baax. Dëgg la, maa ngi tudd Ibrahima Ndiaye. Beneen tur bi ñu ma gën a xamee mooy Seesalang la ñu ma gën a xamee, mooy le nom di la lutte bu ma doon bëri. Waaw, jërëjëf.
Ok, donc du coup dégg nañu présentation yi. On va passer sur le but de la rencontre. Donc dañuy delloo kaddu bi chef, mu wax ñu un peu l'historique, la présentation de Boucotte.
Bon, Boucotte est un village qui est dans l'arrondissement de Cabrousse. Boucotte Olof, Boucotte Olof dëkk la bu bokk ci arrondissement Cabrousse. Arrondissement Cabrousse et actuellement dañu ne sous-préfecture Cabrousse, mu bokk ci commune de Diembéring. Mooy Diembéring mooy suñu chef-lieu de commune. Boucotte ci waxtaan, vers 1828 lañu sanc Boucotte. Mu doon dëkk boo xam ne ñu ko sanc dañu ñëw, dafa am benn jaaykat garab, muy jaaykat tam le lu nit ñi soxla ci tur Igo Dieng. Igo Dieng dafa ñëw jógee au nord, ñëw ba Karabane, jógee Karabane ñëw ba benn dëkk bu ndaw, mu dëkk bu ndaw fii ci suñu wet, mu ngi tudd Keuchouane. Keuchouane la jëkkee sanc, waaye Jembere, waa Jembere la ñaan pour mu sanc dëkk bi Keuchouane. Après bu mu sancee Keuchouane, mu am ay quelque temps, comme day ut ay reen garab. Jamono boobu ñun fii Boucotte am nañu àll boo xam ne ñu bari dañu soxla reen garab yooyu. Mu ñëw fii di ut garab yooyu ci dëkk bu ndaw bu nekk ci suñu wet. Dëkk boobu jamono boobu mu ngi tudd Etam bu Jal. Foofu la dal, muy dem te ñëw, muy dem di ñëw, muy dem di ñëw, muy dem di ñëw, ba dëkk bi intéressé ko. Mu ne jaatigam bi de: "Man de bëgg naa boo leen ma may place ma créer dëkk." Jaatigi bi ne ko ah, mu ne ko waaw. Jaatigi bi ne ko: "Dégg naa sa wax, waaye nag new ko waaw, new ko déet." Bon, finalement jaatigi bi dafa am tuur ci histoire. Igo bu ñibbisee, jaatigi bi laaj tuur bi, mu tuur ne ko: "Ah, man de am naa gan, gan bi Loo gis ci moom? Ndax gan bu baax la, ndax gan bu yan ñoo andi jàmm suba, wala gan buy ñoo andi fitna suba? Parce que daal, man de dam ci am ñaari xel. Tuur bi ne ko: "Ah de, man lu ma gis dan gan bi de, boo ko dalalee dina créer dëkk bu mag, dëkk bu mag lay créer de." Ah, kooku ne ko loolu mënul am, parce que suuf yu bariwul, ma dalal koo xam ne dëkk bu mag la, boo yàggee dina andi problème ci suñ njaboot bi. Léegi gan bi day dem ñëw, day dem ñëw, ba mu wax ko jaatigiyam Jembereng. Kooku ne ko dinaa la gunge ak sama benn xarit, ñu dem ñu bokka ñu ñaan. Fekke nag Igo ci fu mu dal, bu demee ut ay xob, mu dem gasa ay reen, muy weer. Ñu ne ko demal weer sa garab yi ci weti benn taati garab. Jamono boobu taati garab boobu dañ ko ne Nikot, Nikot la tudd. Taati garab bu mooy tey Tulkuna, mooy def Tulkuna. Bon, muy weer foofu garabam yi ci Nikot bi. Léegi ku ko soxla, jaatig bi ne ko di xam nga Nikot sangam, boo fa demee nga fekk foofu sama gan. Bon, Nikot boobu moo andi tur Boucotte. Colon bi bu mu ñëwee ba ñu jox ko mu dëkk ci wetu taati garab bi, dafa ñëw ne ko: "Ah, fii nu mu tudd?" Moom mu defe ne daf ko ne garab bi nu mu tudd, mu ne ko Nikot. Mu bind ne Nikot. Ci bind bi nag, au lieu mu ne Nikot, mu ne Boucotte. Waaw, moom mu ne Boucotte. Mu defe ne kooku dafa ne fii Boucotte la dëkk. Kooku dafa defe ne kii daf ko laaj tur garab bi. Dëkk bi, tur bi nii la ñëwee. Bon, léegi ci histoire, ñu ne jaatigiyam yi ñoom seen dëkk bi Etambu Jal la tuddoon. Ñu ñëw ne léegi ñoom tam dañu bugg a tur bi Boucotte. Léegi waa dëkk bi ne leen: léegi kon yéen ngeen nekk, yéen ngeen ñu bokk Boucotte, waaye léegi yéen ngeen nekk Boucotte Joola, ñun ñu nekk Boucotte Olof. Parce que comme yoo Joola ngeen, léegi yéen ngeen nekk Boucotte Olof, Boucotte Joola, ñun ñu nekk Boucotte Olof. Loolu moo andi tur bi. Ñu teg ci Boucotte Jembereng ñëw. Jembereng, canton bi bu mu nekkee Jembereng, léegi pour nga tudd Boucotte, il faut nga ne Boucotte ci canton Jembereng. Loolu tax ñu ne Boucotte Jembereng ci canton bi, parce que chef-lieu de canton bi Jembereng la nekkoon. Waaw, chef-lieu canton bi Jembereng la nekkoon. Boo demee, boo génnee, ñu ne la foo dëkk, nga ne Boucotte. Boucotte fan? Boucotte Jembereng. Bon, waaye am na ñuy ne comme am na benn quartier bu tudd Boucotte Ziguinchor, loolu tax ñuy ne fii Boucotte Jembereng, parce que boo ne Boucotte Olof, ñu bari Ziguinchor la ñuy yem. Loolu daf leen di réeral. Loolu tax ñuy préciser ne Boucotte Jembereng. Boo ne Boucotte Jembereng nag, ñu xam ne dëkk bi. Boo ne Boucotte tout court, yenn, boo ne Boucotte Olof, ñenn ñi defee le quartier de Boucotte Ziguinchor. Waaye lu gën a wóor mooy dëkk bi Boucotte la tuddoon tout court. Waa Boucotte Joola bu ñu ne bëgg nañ tur boobu, waa Etambu Jal, ñu ne léegi au lieu ñuy nekk Etambu Jal, ñoom ñu nekk Boucotte Joola, ñun ñu nekk Boucotte Olof. Ba canton bi bu mu ñëwee, ñu ne léegi Boucotte Jembereng, Boucotte bu dëkk ci canton Jembereng, waaw.
Ok, donc dañ lay laajaat encore lan moo waral wolof bi, pourquoi jëluñu beneen kii, mais dañu ne Boucotte wolof. En plus dañu bëgg nga wax ñu ci sant yi, parce que dégg nañu fi sant yi, façon sant bu nekk mooy fi.
Mooy lu ma lay waxale mooy lii: comme Etambu Jal mooy ñooy suñu njaatigi, mooy le village bu dalaloon suñ le premier créateur de Boucotte du village. Ñoom ñu nekk Boucotte Olof, Ñu nekk Boucotte Joola, ñun ñu nekk Boucotte Olof, pour ñu ràññee ñaar dëkk yi. Boo nekkee gan nga ñëw, nga ne maa ngi dem Boucotte, ñu ne ban Boucotte, nga ne leen Boucotte Joola, wala ban Boucotte, nga ne leen Boucotte Olof. Loolu moo andi olof bi, waaye avant Boucotte rek la tuddoon. Soo gisee ñu jël Boucotte Olof pour ñu bañ a réeroo am ci diggante ci ñaari tur. Amoon na ay wolof parce que ñun dañu ñëw, suñu maam yi dañu ñëw. Am na ñu sant Dieng, ñu sant Fall, ñu sant Ngom, ñu sant Njaay, ñu sant Mbay, ñooñu yëpp, ñu sant Jóob, ñu sant Dramé, ñu sant yooyu yëpp, sant yooyu ñu ngi fi. Waaye nag ñu bëri ci ñoom ñëw ñàkk jabar, dañu ñëw en tant que jeune. Boo ñëwee ba fii nga am jabar, jabar mu doon joolaa, ah, xale yi foofu moo jël coutume joola, tradition joola, parce que joola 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 ngay lakk. Waaw, jamono boobu maire yi dégguñu olof. Loola tax ñun actuellement culture joola la ñu yor. Waaye ci cosaan ku ne xam na fu mu jógee. Am na ay tukulóor, am na ay soose, am na ay olof, am na ay lébu, ainsi de suite.
Donc chef, dam lay laaj ndax chef de village, aw yow ci kan nga topp? Te chef de village ndax dañ koy donn wala c'est juste pour quelque temps, après boo demee keneen mooy ñëw, village yi mooy tànn wala lan?
Ñun suñu aada mooy ku sànce dëkk bi moom mooy war a nekk chef, parce que moom moo sànce dëkk bi, moom moom dëkk bi. Ci suñu maam yi loolu la ñu xam. Ah, léegi ñu ut imam ku doon am na ku jàng, waaye la plupart ñu sànca dëkk bi ñoom ñooy nekk chef. Waaye malheureusement man lu ma dégg ci histoire, ñu sànca dëkk bi ñoom Dieng, Fall ñëw, Mbay ñëw, Ngom ñëw, Njaay ñëw, ñooñu itteew ñu ci mbir chef. Ci lu ma dégg ñu ne ay meeru Mbay moo jëkk a nekk fii chef. Waaye nag wax bi dafa sore. Amoon na ñuy ne benn góor bu santa Jóob moo jëkkee nekk chef. Waaye nag jamono boobu man lañ na ne nekkal fii en attendant ñu ut chef. Waaye état bi bu mu ñëwee ba nguur gi ñëw ci dëkk yi, bugg a implanter chef yi ci ay kaay yu gudd. Ñeenti chef, man bokk na ci ñeenti, ñoom ñoo yegg ci mbir chef. Landi Njaay mooy baay ki nekkoon na chef, yàgg na. Après moom bu mu jógee ci chef bi, Vercors Fall jël chef bi, moom tey yàgg na ci. Bee ci mbir chef bi la demee aji Makka. Bu mu jógee ci aji Makka bi, mu ne léegi moom day bay chef si, mu dugg ci jaamu Yàlla. Après Vercors Fall, Almaami Mbay ñëw jël chef bi. Almaami Mbay tam moo jël chef bi vers les années 80, 82 yooyu ba 90 mu gaañu, man ma jël chef bi. Waaw, kon quatre chefs de village ñoom ñoo chef yoo xam ne daal ils sont nommés administrativement, nguur gi xam na leen. Waaw, mooy Landi Njaay, Vercors Fall, Almaami Mbay ak man.
Donc si loolu dam lay laaj aussi ñaan ethnie ñoo nekk ci dëkk bi?
Fii nag dëkk bi am na ñu sant Dieng, teg ci ñu sant Fall, ñu sant Mbay, ñu sant Njaay, ñu sant Ngom, Ñu sant Mendy, ñu sant Gomis, ñu sant Dramé, ñu sant Fay, ñu sant Bari, ñu sant Baro. Ay séeréer ñu ñëw, ñu ñoom mbaal ñu dëkk, ñu sant Baro. Waaw, kon ñoom yëpp ñu sant Ngom. Waaw, Ngom yàgg nañu ci dëkk bi. Kon ethnie yooyu yëpp, race yooyu ñëpp dëkk nañu Boucotte. Waaye fu ñu ne nii, pël yi ñoo jaay gi jógee Guinée Conakry bari nañ fi, mais jamono booba pël bariwu fi, benn jàllo rek moo fi amoon. Waaye léegi pël yi bari nañu, gan yi bari nañu, ñu ñëw di uti liggéey. Bu hôtel bi amee fi en 72 la dëkk bi gën a bari ay gan comme Cap Skirring, parce que le club est créé en 72. Waaw, 69 lañ commencé liggéey bi, chantier yi, ba mu jeex en 72 ñu ubbi club bi. Loolu tax léegi y a trop de monde, voilà.
Donc toujours à Boucotte, damay laaj ndax Boucotte ñaata école ñoo fi am, ndax am na xale yi dañuy jàngi école ou pas?
Waaw, Boucotte man jàng naa fi tuuti vers les années 60, vers les années 59, mais ci école privée. Labbe bi moo ñëw di créer école, amul table banc, banc yu ndaw yi rek yuy nii moom ngay toogee ni, amul bâtiment, ay mbaar rek la ñu def. Ñu jàng 3 weer, école bi tëj. Am na ñoo xam ne 2 weer, école bi tëj. Jamono boobu weer bi 100 francs la ngay fay monsieur bi, 100 francs. Ñu bëri sa parents ñu bañ a fay. Fay bi bu jotee nga ne ah, man new ma sama doomu dem école de, kon xaw ma mu ngi jàng. Waaw, doo fay. Waaw, les affaire bi nii la ñëwee ba ci génération vers les années 80, vers les années, déedéet, vers les années 70 école bi soog a ubbi. Waaw, mais ci ubbi boobu tam monsieur yi, état bi moom moom monsieur yi, mais du monsieur yoo xam ne dañu nekk fixe. Presque le fondateur de l'école fixe de Boucotte mu ngi tudda Janna Kujabi. Janna Kujabi moom moo nu ñëw créer école boo xam ne octobre ba juin. Waaw, xale yi commencé am COP, entrée en sixième, dem ba ci kaw.
Ok, donc yan école ñoo fi am quoi?
Léegi fu ñu ne nii, à l'heure actuelle, waxtu bu ñuy wax nii, am nañu jardin d'enfants, école maternelle, am nañu école primaire, deux écoles, am nañu CM, daaw am nañu lycée. Waaw, lycée bi am nañ ko, lycée bi daaw am nañ ko, mu am première ak seconde. Ren dinañu am terminale ak première ak seconde.
Donc dernière question bi mooy dañuy gis ne yeneen dëkk yi dafa am différents types de classe, nit ñi bokkuñu. Am na ñoo xamante ne ay tëgg lañu, ñii ay nii lañu, ñii ay esclave lañu. Léegi dama bëgg a xam ndax loolu am na fi ci dëkk bi.
Maa ngi ci à peu près 62 ans, waaye bu ma amee 15 ans, bu ma juddoo ba ma am 15 ans fii ci dëkk bi, d'abord am na ay jaam, dañuy tudd ne kii jaam la, kii tëgg la, kii uude la, kii rabakat la, kii géwél la. Jamono booba kuy ne man gor la, doo sëy ñooñu, du ñu sëy tam ak sa doom yi, parce que jamono booba baay yi ñooy maye doom sëy. Yow sa papa moo la ne dinaa la may doomi diw. Sa papa mooy dem ci kii mu ne la da dina man dem naa ci Ibrahima Ndiaye, bëgg naa doomam bu jigéen pour ma may la ko, te doo bañ.
Waaye léegi dañu toll ci jamono boo xam ne xale yu góor yi ñoom ñooy moyante jëkkër, moo ñoom mooy moyante jabar. Yow da ngay nekk ci sa kër, sa doom génn, nga gis jànxa dugg ci kër gi, wala kii dugg ci kër pa mu waxtaan ak jànxa bi, bu mu génnee nga woo sa doom ne ko kii nag, lan mooy tànkam bi fii? Mu ne ñu ñoo nekk.
Lay laaj ndax nu ñu jegee wolof yi moo tax loolu ñuy am, parce que dégg naa au nord ñii naan joolaa yi, joolaa vrai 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 xamul loolu quoi.
Xam nga lu war loolu? Nee naa la ñun suñu maam yi dañu ñëw en tant que jeune. Bu ñu ñëwee ci culture boobu, ci aada boobu, aada boobu la ñu bàyyee seen dëkk ñëw fii, aada boobu. Waaw, waaye fu ñu ne nii joolaay ñoom fii, ñun suñu joolaay ñoom lan lañu considéré mooy jaam. Ba waxtu bu ñuy wax nii Jembereng ak Kabrousse, kuy ne moom gor la, ñu ne xale bi jaam la, du sëy sa doom. Wa au moment waxtu bu may wax nii loolu am na, waaye tëgg géwél loolu amul. Tëgg géwél loolu amul, wude rabakat loolu amul. Ñoom benn point rek, benn baat rek la ñu yor. Waaw, jaam ak nga ma bañ a nekk jaam. Est-ce que comprendre nga? Waaw.
Léegi dernière question, population Boucotte instant fu ñu toll nii, population bi ñun ñaata lañu, dëkk bi ñaata nit ñoo fi nekk?
Waaw, dëkk bi parce que dañu def recensement. Recensement yi nag bu ñu ko defee dañu génnee locataires yi. Bon, te am na ay locataires yoo xam ne bëri nañu, waaye fu ñu ne nii lu ma la mun a wax, à peu près ñu ngi ci 3000 personnes. Waaw, 3000 et quelques, waaye lu gën a wóor daal 3000 am na. Ñu am 400, 400, 500, 545 ménages. Waaw, am na 545 ménages, mais population bi ñu ngi ci 3 millions, 3000 et quelques, 3000 daal mot na. Waaw, mais jëluñu locataires yu bëri. Waaw, su ñu jëloon ay locataires xëy na dinañu nekk ci 3600. Waaw.
Laaj bi nga ma laaj kontaan naa ci, ndax man alhamdulilah rabbil alamin fii laa nekkoon. Chef de village bi mooy suma pap, tey moom laa dese comme baay. Ñoom ñoo ñu encadré, ñun ci ñoom la ñu topp. Yàlla def, Yàlla may ko bu suñu maami gaañu, Yàlla mu def mu génn. Ba mu dellu si yaabe seen génération ki fi nekkoon mu tudd Sale Mbay, mooy moom mooy suñu mag. Ñun suñu génération bi yëpp mooy suñu mag. Ñu topp ci gannaawam. Ñu am benn année ñu doon bëri ak Jembere, les six quartiers de Jembere ñu moom la ñu doon bëri. Yàlla def bu ñu bëri ak Jembere ñu am histoire, ñu bay bëri. Ñu toog ñetti ñaari at bëriwuñu. Après ñi dem gas papa Kude, ñu ne ma Njaay, ñun naka la ñu def daaw ba léegi amatuñu fi ñu ay gan, kon fa la ñu dem uti ay mbokk. Ma ne ko xanaa ñi dem ñoomun. Ñu ne ñoomun, ñu ne d'accord. Ñu ne man leen léegi ñoomun, bu ñu ne d'accord lan la ñuy def? Ñu ne ñu xëy na bu ñu demee ñu laajte renseignement, bu ñu demee ñu ne xanaa ñi bindalam, ndax bu tam boobu téléphone amul. Yàlla def ñu binda lettre bi, bu ñu bindee lettre bi mu dem ba ñoomun, ñoomun ñu tontu ñu ne ñoom seen waxambaane dem nañu Dakar uti liggéey. Comme fu mu nekk ni jamono bu ñu toll nii, ndax après góobu ceeb bi ñëpp ay dem uti liggéey, bu nawet bi jege si ñu ñibbi si. Diggante boobu nag ñoom ñëpp dem nañu, ñu ne ñu ñoom seen xale yëpp dem nañu Dakar. Ñu ñëw ñu ne encore ñu toogaat, ñu ne léegi kon fan la ñuy jëm? Ma ne leen ñu dem Samati, kii Samati mooy ab tu ñoom ngay paase boo jógee Lankin, ñoom ngay paase nga dem ba Këñut.
Ñu bind la lettre, ñoom tam ñu ne ñu ñoom tam seen waxambaane yi nekkuñu fa, tasaar nañu. Am ñu ne mais nag mënu ngeen ñëw Kañut, Kañut am nañu ay waxambaane. Ah bon, baax na. Bu ñu ko waxee, bu ñuy tontee rek, ñu ne ma léegi lan la, ma leen ah kon suba ñu fecc koom-koom ba pare, bu ñu feccee ba pare ñu tàggu paa yi, bu ñuy joxee, bu ñu ubbee bunt bi ñu dem. Yàlla def bi ñu koom-koom ba pare, ñu fecc ba pare, ñu door a tàggu paa yi. Paa yi ñu ne ñu yoon, ñu jël gaal, ma jël gaal, ma traversé, ñi traversé ak après ma jox ko xale yi question ni ñu delloo si ko. Ñu dox tànk Elinkine Kañut, ñu àgga Samati, ci àll Samati foofu la ñuy fanaan ba bor set, ñu door a dem. Bu ñuy dem nag amuñu woon itinéraire, ñu dem xamuñu ban quartier la ñuy dem. Gaa ñi ñu léegi ñi doon xëccante entre ñaar quartier yi, ñëw leen fi, ñëw leen fi, ñëw leen fi. Après benn pa mu ne ñu kaay la ñuy dem Buy Mban, mooy quartier boobu ñëwoon keroog bu nga fekkee noonu. Ah ñu ne ah ñu ñëw, ñu ma xale bari bi yëpp foofu la nekk, ñoom ñoo gën a bari ay barikat. Ok, kon ñu dem. Ci biir dem bi dañuy dox tuuti, après mu taxaw, mu ne mais nag dañuy am dëj. Ma ne ko lan? Mu ne ko dafa am dëj. Ma woo suma mag ji, mooy Saliou Mbaye, mooy papa kii. Ma ne ko ah waa ji mu ne après ñi taxaw, mooy ma mu ne leen kaay leen ñu dem. Ma leen déet, yow nga ne da ngeen am dëj, nga ne ñun suñu xel pour ñu bàyyi loolu, ñu continuer dem Mlomp. Bu mu ne kaay leen ñu dem, mu forcé forcé ñu dem. Bu ñuy dem mu ne ñu noonu woo kii leen ngeen ñi dëkk bi xam ne am ngeen ay gan, dëkk bi am nañu gan. Noonu la ñuy jàpp ci Yàlla rek ñu kii. Bu ñuy dem ba ci chef de village yi, ci chef de quartier bi, ñi seen néew bi muy dem, ñu dem suuli ci. Ñenn ñi topp ci ñun ñi dem àgga ñi génn ñu kii bi, mooy suñu kii bi ñu tëggee noonu pour fecc fecc bi. Ñu ne ñu fay, man leen déedéet, fecc du fi amee. Ñu ne non, ñu ne non non, comme agsi nañu, bon Yàlla tax na ñu fekkal yi, ñu bàyyi ko ba suba. Ñu ne déedéet, il faut que ngeen fecc. Mu ne leen non non. Ma ñaan di ñaan di ñaan ba Yàlla def ñu accordé fecc ñu. Noonu la ñuy tase, ñu dem ci chef de village, ku nekk nga ñëw jël sa xarit nga dem dalal ko. Ñii diggante Bukot ak Kañut mu nekk ah Buy Mban, mu nekk jumelage boo xam ne léegi wax ma la jumelage, mais fu mu nekk ni entre ñaar benn kër la, ndax yëpp ay suñu frère la, am nañu ay mag. Ndax fu mu nekk ni seen doom yi ñu ngi sëy fii, ñun suñu doom yi ñu ngi fay sëy. Lii yëpp moo ko indi jumelage bu nga fekk ni. Waaw, bari bi nii la woon. Waaw.
Donc dégg nañu li nga wax ci relation Kañut ak Boucotte. Donc mun nañ xam depuis quelle année jumelage bi la taxaw? Parce que ñun ñi ay ndaw lañu, bëgg nañ xam tuuti histoire bi, depuis en quelle année ngeen commencé?
1960, 1974, 1974 nañu commencé ak Kañut. 1974, 75 man ma bàyyi leen fa, ma dem armée, ma continuer, ñoom ñu continuer ba bés bi nekk tey. Lii mooy suñu diggante ak Kañut. Waaw, bu ma ñëwee ma fekk leen mu ngi continuer ba fu ñu toll ni tey. Sant Yàlla lu bari, ndax foofu ba léegi jàmm rek la ñu am ak suñu mbokk yi. Waaw, ndax joola la comme suma papa lu mu ko waxoon, bu ñu béyee ba pare ba ñu góob yëpp, bi ñu gisee ne nawet bi alhamdulilah rabbil alamin ngàcca am na, feetu bari bi mu commencé. Waaw, lii la ñu xam ci cosaan bari bi mooy suñu foo bi, ñu def ko comme cosaan. Waaw.
Présentation léegi dama leen di jox micro bi ngeen ñaanal Bambey TV, parce que moom moo ñëw jël renseignement yi. Ah donc dama leen di jox ni micro bi ngeen ñaanal ko, comme ça Bambey TV bi gën a dem ci kanam.
Jërëjëf, maa ngi leen di sant waa Bambey yëpp, di gërëm waa Bambey ak kilifa Bambey yi.
Ak Serigne Bambey ak ñëpp suñu mbokk yi nekk Bambey. Xam naa ne Bambey du ñàkk waa Joolaa ñu fa nekk. Maa ngi leen di ñaan Yàlla ñu toog ak jàmm ak waa dëkk ba ak waa Bambey. Ah, man de xam naa ci fa tuuti, ndax bu ma nekkee armée dem nañ fa, ma ne du benn du ñaar. Waaw, xëy na maa ngi gërëm waa Bambey ak TV Bambey bi, maa ngi leen di gërëm ak ñi nekk TV bu Bambey yëpp. Ku nekk ci TV Bambey rek maa ngi koy gërëm, Yàlla yokkal leen wér ak gudd fan, Yàlla ñu ñëw déggati ci beneen jamono. Waaw, li leen comment dire, seen monsieur le maire, xam nga femme boobu très bien. Suma nuyu ma ba nga nuyuwaale ma ko, ndax suma parti di PDS, bu ma ko gisee sa télé suma xel day bëgg, te mënuma ko am, mais damay wax suma jigéen mooy Harge Tamendi mu tudd sénatrice. D'accord, sénatrice. Vraiment bu ma ko gisee télé suma xel moom, ndax xëy na Yàlla moo ko dogal noonu, maa ko bëgg ne te amante wuñu, bëgg nag te nga nuyul ma ko passage. Waaw, bu ma nekk bu ma la keroog bu nga ko waxee rek suma xel ci moom laa demee. Ma ne kii dëkk suma ministre bi la, ancien ministre bi lay woote nii, suma Aïda Mbodj. Boo xargeta sax xam na ci ma ne ko jox ma numéro Aïda Mbodj, dimbal ma rek nga jox ma numéro. Ok, merci, jërëjëf, merci.
Donc ñi jox chef bi mu joxe dernier mot, waaw.
Waaw, góor gi, maa ngi lay sant, di la ne jërëjëf, di la ñaanal wér gu yaram, di la ñaanal nga musulu ci seytaane, di la ñaanal ca taxawaay bi mu dem ci kanam, Yàlla nga dellu ci jàmm, dund ci jàmm, ba déwén ñu tase ci ñëpp nekk ci jàmm. Dëkk bi ñun daamuñu benn problème. Waaw, dëkk bi dëkk bu ñu sanc la, loola te ñun de fonk nañu gan. Waaw, te mën nañu tam muñal gan. Waaw, jërëjëf.
Donc sama gars yi ñoo ko déggandoo. Donc fii la ñuy yem ba beneen yoon, incha Allah. Merci à Bambey TV.